Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi seetaan Asbab TV, ñu leen xamal ne daal bokk na ci programme yi ñu bëgg di ko def, mooy di def ay darsu di jàngalante ci chaîne bi di Asbab TV. Tey nag ñi ñëw war a am suñu darsu bu njëkk. Darsu bi njëkk bi di wax ci wàllu diine lislaam. Danañ continuer noonu incha allah bu ñu ko Yàlla mayee di def ay darsu ba ñuy xam lu bari suñu diine wala boog li nga xam ne mënta ñàkk ci biir diine lislaam gi. Kon darsu bu njëkk bi tey mu ngi wax ci wàllu diine lislaam. Diine lislaam dafa am ay banqaas. Bu ñu waxee ay banqaas, maanaam ay branche yoo xam ne mën nañ ko tënkee diine ji. Ni mu tudd ñëpp xam nañ ko, mooy diine lislaam la. Lislaam gi maanaam nangul Yàlla, jébbal sa bopp Yàlla, waaw, nangu wéetal Yàlla. Waaye dafa am ay banqaas yoo xam ne nag moo koy téye. Banqaas yooyu ñett la, nga xam ne danga koy def ni mu waree, ni mu gën a rafetee, tax sa diine gën a mat. Ñetti banqaas yooyu nag, bi njëkk mooy islaam. Kon darsu bu njëkk ba tey diine lislaam ay banqaasam lañuy jàng. Banqaas bi njëkk di li ñuy tuddee islaam. Ci biir diine lislaam am na lu ñuy tuddee islaam, moom mooy tudd jébbal sa bopp Yàlla. Loolu lay tekki, jébbal sa bopp Yàlla. Islaam googu dafa am nuñ koy defee, dinañ ci ñëw, maanaam jébbalu googu. Ñaareelu banqaas bi moom la ñuy tuddee imaan. Imaan buñ ko waxee mooy gëm-gëm, moom tamit dinañ ñëw ci ni muy demee bu soobee Yàlla. Waaye ñetteelu banqaas bi moom la ñuy tuddee ixsaan. Ixsaan buñ ko waxee mooy sellal, su la neexee nga ne rafetal, ñaar yépp mën na kaa tekki. Kon loolu mooy dars bu njëkk bi. Deuxième dars bi nag day ñëw di firi incha allah li nga xam ne mën nañu tuddee islaam. Yeneen dars yi ñëw bu soobee Yàlla dina gën a leer. Waaw, léegi islaam, kon ñi ñëw ci deuxième dars bi mooy wax ci wàllu islaam bi tekki jébbal sa bopp Yàlla. Islaam googu dafa am juróomi ponk. Ni ngay jébbale sa bopp Yàlla, banqaas boobu dafa am juróomi ponk. Bun banqaas bu ñu ko waxee, maanaam bu doon garab am na ay car-car, ndax banqaas mooy ci garab gi lay nekk benn banqaas, banqaas bi ne day am ay car-car. Kon bu ñu wax car-car yi, mën nañu wax mooy ponk yi. Kon ponki lislaam nañ mooy deuxième dars bi. Ponki lislaam nag juróom la. Bi njëkk mooy dangay wax ñaari baati seede yi. Waaw, yow mi nga xam ne nee nga jullit nga, liñ lay njëkk sant mooy ñaari baati seede yi nga wax ko. Waaye doo ko wax rek yem ci, danga koy wax gëm ko sa xol bi te di ko jëfee. Ñaari baati seede yi mooy lan? Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Seede naa ne amul benn buur bu nu war a jaam budul Yàlla, seede naa ne Muhammad yonente bi Yàlla la. Jeex na. Ginnaaw ba nga seedee loolu nag, mooy condition pour nga mën a def yeneen yi des, maanaam mooy charte bi. Mënoo ñëw rek commencé julli wala di joxe azaka wala di woor te defoo li nga xam ne mooy ñaari baat seede yooyu. Waaye boo ci jógee nag, mooy condition yi léegi nag tënk la ci yi des nga war kaa mën a nga war kaa def. Yi des yi, bi njëkk mooy julli, mooy ñaareelu ponk lislaam, moom la ñu tuddee julli. Waaye nag du julli yëpp, julli juróom moo tax ñuy wax, nga xam ne danga kaa war a def. Moom julli nag banqaas la, ponk la boo xam ne ci biir lislaam du la wàcc mukk ba baa ngay dee, du la wàcc. Boo feebaree da ngay julli, soo mënta taxaw nga taxaw wéeru, wala nga toog, soo mënta toog nga toog wéeru, soo ko mënul nga tëdd. Ba dem na ba sax mën ngaa jullee xel, waaye julli moom du la wàcc mukk ci lislaam tànk deewoo. Kon ponk boobu am na solo, bu baaxee mën nañu wax yépp baax, muy julli juróom yi di suba, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Ñetteelu ponk bi moom lañuy wax joxe azaka. Joxe azaka nag moom tamit day fekk nga mën ko, mooy tax mu war la. Bu ñu waxee joxe azaka ci lislaam nag, mooy tekki liggéey yi rek, daan mën nañ kaa tekkee noonu, ndaxte da ngay liggéey pour nga am alal. Alal ji nga liggéey ba am ko moom leew la, bu matee génne azaka dañ ciy génne azaka. Waaye alal ji nga donn tamit leew na, bu matee génne azaka dañ koy génne azaka. Alal ji na may noonu, waaye nekkul ne chaque jour nga ciy génnee, comme julli nga xam ne chaque jour nga koy def juróomi yoon, déedéet. Nekkul chaque weer, déedéet. Waaye année bu ne benn yoon ngay génnee azaka. Chaque at nga génnee benn yoon azaka. Bu dee li nga yor mat naa génne azaka, bu ko matul da lay wàcc ba baa mu koy mat. Kon nit mën naa dund ba dee te du génne azaka, ndax mën na kaa ñàkk am lu mat lu ñu génnee azaka. Bu ñu yegsee si azaka dana ko gën a leeral incha allah. Ñeenteelu ponk bi moom la ñuy tuddee woor weeru koor. Dafa leer naa ñi woor, waaye du woor kese, waaye weeru koor. Weeru koor woor ko ci ponk lislaam yi la bokk. Yeneen woor yoo def yëpp nga xam ne ay naafila la, loolu baax na, waaye weeru koor gi moom farata la. Boo ko mënee, mën gi mooy ne feebaroo feebar goo xam ne mën laa tere woor, wala boog Amoo ngànt gu lay teree woor, boobaa dangaa war a woor, waroo ci dog benn fan. Léegi boo amee ngànt nag kon da lay wàcc. Kon gis nga ne weeru koor mu ngi noonu. Kañ lay doon nag? Du chaque jour, du chaque mois kon boog, waaye weer at bu ne benn yoon la ci war, muy mois de ramadan bi. Kon weeru koor mu ngi noonu, ci ponk lislaam yi la bokk moom tamit, waaye mën na laa wàcc ci ku ko mënul wala ku am ngàntale. Juróomeelu ponk bi mooy aji màkk. Aji màkk buñ ko waxee mooy dem jigee sa dëkk bi nga dëkk dem ca màkk, ci fa nga xam ne Kaaba ga fa la nekk di baytullaahil xaraam, nga wër ko def fa jaamu Yàlla yi fa santaane nga xam ne sunu borom moo ko santaane. Loolu tamit bokk na ci ponk lislaam yi. Moom kañ la lay war? Benn yoon ci sa giiru dund bi nga juddoo baa ngay dee, benn yoon la la war. Mën na laa wàcc si boo ko mënul. Mën gi nag nan lay doon? Mooy wér nga, am nga alal joo ko demee, am nga kattan goo ko defee. Yooyu bu dajee da nga war a dem. Léegi nag boo dajee te defoo ko nag moom da nga ciy am bàkkaaru ñàkk def ponk boobu, waaye soo ko mënul da lay wàcc. Kon ponk lislaam yi da ngay gis ne yëpp mën na laa wàcc ba mu des benn, muy julli, moom du la mës a wàccee. Bi njëkk bi nag muy ñaari baat seede yi nag mooy condition bi, mooy tax yi ci des mën a am. Su amul yi ci des mënta am, ndax moo leen conditionné. Kon loolu moo nekkoon dars yi ñu jàng tey, muy première dars bi ak deuxième dars bi ci Asbab TV incha allah. Di wax yéen ñëpp ngeen abonné, ndax bëgg nañ yeneen dars yi di ñëw incha allah. Bu ngeen abonné di ko seetaan rek, yaakaar naa ñun ñëpp danañ si jëriñu.